كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barki borom Touba. Kon mbokki internetu Khidma 28, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi, ñu ngi fii ci Touba Touré Ndula, waaye ñëw fi nag ci kenn ci leeri sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamadoul Fadal wala sëñ Fallou Mbacké moom sëñ El Hadj Bara, sëñ El Hadj Bara moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Kon buñ ko waxee rek doy na sëkk ci présentation, macha Allah. Ñu fas yéene ko dekk suñu micro, mu wax lan mooy sababu mu yëkkati ko ci dëkk bu tedd boobu, wutal si fii nga xam ne pàkk bu laab la bu barkeel. Ñu jox sëñ bi ginnaaw bu nuyoo ba noppi rek mu soog a sóoboog ñun ci loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi nuyoo di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare, di leen sant, di ñaan Yàlla seen liggéey bi jëm ca kanam, yal na ko Yàlla yëkkati ba mu kawe. Li nga laaj nag muy lu am solo, li ñu waral ñu ñëw fii dara lu dul dib taalibe te ba di barkeelu ci fépp foo xam ne sëñ bi def na fa dara, ñu de ñu buñ ko xamee ñu dem fa barkeelu fa. Loolu moo ñu indi fii, ndax fii barab la boo xam ni ci barab yi la bokk. Gannaaw bi loolu wéyee nag, Sëriñ Baara di koo xam ni suñu wóllëre la, suñu xarit la, suñu am di jàmm la. Ndax bu bis bi amoon rek te waxuñ ñu ko sax, ñu dégg ko rek war nañu ñëw. Da cee toftal nag wooñu wax ñu ko. Loolu day jar nag ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw, nga xam ni daf ñoo woo ci njariñ, ci jariñu dañoo war a bàyyi, nga xam ni loolu la ñuy wut, mu wooñu ci. Jar na nag bàyyi ñu suñu yitte yëpp ñëw jariñu ci, ànd ak moom bis bi. Tey ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ko yàgg a def. Ñun mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ci ñëw daje ci it, liñ fi sàkku ci xéewal yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko fi, Yàlla na bu ñu ci kenn ëppale, Yàlla nañ ci jot nañ ko def te yàgg koo fekke, yàgg koo taxaw. Ma ànd ak nag sama mbokkum taalibe di sama xarit, ñu yàgg lool, bokkoon daara, nekkoon ca daara ja ba tey ji ñu ànd bi rafet lool, muy Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, moom di sët ci Sëriñ Alsey Ndiaye, di sëñ ma moom sëñ Mahamadan mu sëñ Alsey, moom sëñ Mahamadan mu sëñ Alsey mooy waajuram, muy sët ci sëñ Alsey. Sëñ Alsey daa ànd ak sëñ Tuubaa, daa ànd ak it ba sëñ bi bàyyi ko fi, mu ànd ak njabootu sëñ bi ba baleen fi, ñam fi bàyyi it di ànd ak njabooti sëñ, maanaam muy ànd boo xam ne ci diggante sëñ Alsey la woon ak sëñ Tuubaa. Waaw, moom nag ñu bokkoon nekk daara Njaareem, jàng doon jàng alxuraan foofa, ànd bi yàgg te rafet, dara mosu cee ñaaw. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nañu Yàlla boole sàmm mbokki mboolem taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Fall, loo xam naa benn laaj bu gàtt rek ci sa waajur, ndax sëñ Bara ak nekkam xalifa sëñ Tuubaa daa marqué suñu génération bi nga xam ne ay gone lañ. Mas naa julli it ci ginnaawam, mu gestu barabu sëñ Tuubaa bi ne Màkka ña fa nekk jege gën ñu ñoo jege yonent bi ci dara, kon ñoom nañ def seen kooko, daal di gestu barabu sëñ Tuubaa bi, daal di koy joxoñ ne nañ ko def suñu kii. Loolu nag pas-pas ak gëm sëñ Tuubaa lay tegtale. Ngay leeram mu tuddee la waajuram sëñ Fallu, ban yëg-yëg nga ñu mën a fàttali sa waajur bu baax woowu te yoonu murit di ko jooy ba léegi mën a gën a noppi?
Waaw, loolu moom du neex a wax, ndax daanaka suñu doxin yëpp ci fàttaliku ko ak di ko ñaanal ak di ko fàttaliku mooy suñu doxin àdduna yëpp. Li ñu desee ci àdduna ci di ko ñaanal ak di ko fàttaliku, ci lañ ko fas yéene jeexal. Kon tànn ci dara rek di ko wax dana xaw a métti. Waaw, waaye nag loolu mu wax rek moo am, ndax ña nekk fële jegewuñu sax yonent bi.
Jegewuñu sax yonent bi, xëy na nag mën nañu ay jullit nag, waaye jegewuñu sax yonent bi. Wuute na ak ñun ñi nga xam ni ñoo ne fii sëñ Tuubaa. Ba pare nag sëriñ bi defal ñu loo xam ni mënuñ koo fay. Mënuñ koo fay ndax la sëñ Abdoulaye doon wax ne lu ma yëkkati rek ne naa ko def fayee ko sëñ Tuubaa, gis ni moo ma ko defal. Kon kooku mënoo ko fay. Ñun nag ci loolu rek lañ nekk waaw.
Yan kàddu ngay tëjee di ko dénk taalibe yi teewlu?
Di sant rek, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg fee teew, suñ borom nangul ñu lépp lu ñu fi ñaan, suñ borom nangu ko, képp ku fi indi soxla suñ borom faj ko ci doole Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu fi dajale. Te xam ni moom sëñ Fall daan wax ne Samba du man kanamam, man ma dañuy wax ne Samba du man kanamam man gannaawam, waaye seen Samba mi bokku ci. Seen Samba mi nag moom ba mu koy wax boobu mooy sëñ Tuubaa. Kon dañuy jàpp ni sëñ Tuubaa moom, dañuy xam ni sëñ Tuubaa moom moo man kanamam man gannaawam. Waaw, moom moo man kanamam man gannaawam, ndax ba muy wax loolu moom mi ngi ci biir sëñ Tuubaa. Waaw, moom sëñ Fall.
Gannaaw moom lañ la tudde nag, te ñu jox la suñu micro bi di Khidma 28, te kilifa gi ko moom sëtub sëñ Alisey bi xam ko bu wóor a wóor muy sëñ Balla, dañoo bëgg mu doonub télévision. Sa turandoo lu mu mës a wax boromam mu def ko. Sëñ Alaaji Bara mooy sa baay, sëñ Fallu di sa maam, ñu tudde la ko. Ñaanal ñu mu doonub télé te ñun ñu ko taxawee Yàlla nañ ko eggale ba mu sotti colet te liggéeyal ci sëñ Tuubaa tam ànd ak wér ak xéewal yu ne gàññ rek. Boo ko ñaanee sëñ bi dana ko def. Ñu ngi koy sàkku ci yow ci bis bi.
Waaw, ñu ngi koy ñaan ndax ab dongo sañ naa ñaan. Ñu ngi koy ñaan, duñu am daraja yi ñooña nag ña daan wax Yàlla defal mu def wala waaw ñaan Yàlla directement mu am, du amuñu daraja jooju, waaye mën nañoo barkeelu ci ñoom. Ñaan ci seen barke ñooñu nga xam ne ñooñu gën a jege sëñ Tuubaa, ñooñu wan sëñ Tuubaa, di ñaan ci seen barke suñ borom defal leen li ngeen bëgg ci seen site bi, def ko ni ngeen ko bëggee rek. Waaw, ba mu kawee seen njortu sax yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def ci barke sëñ Fallu. Jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli.